Moom fii la dëkk États-Unis, xam nga. Te man li may wax nii, dama bëgg a wax, sama cousine moo ma ko présenté presque 2 ans passé. Ñi ngi doon déggante tout le temps, di déggante tout le temps, ba keroog bi muy dem Sénégal sax, ànd ak jabaru américain am boobu ak seeni doom, ba Sankara Mbaye nekk di ko filmer fu nekk, ndax moom dafa bëgg buzz. Malick Fall nitu buzz la. Man bëgguma sax lii, bëgguma ko sax di ko def, mais li muy génn yeneen extra wax yi muy wax ak naan ay nit yi li ñuy wax du dëgg ak yu kenn xamul. Man nekkuma fii di toog di fen. Boo bëggee ma yónnee la ay preuve yi si sa téléphone Californie.
Lan mooy bëgg buzz, mooy lan?
Dafa bëgg buzz, ça veut dire que moom
Mais amoo droit sañse, solu, ànd ak sa jabar filmer, loolu amoo droit.
Non, yow waxuma ci sens boobu.
Non, parce que boo ne da nga bëgg buzz, lan nga tuddee buzz?
Ça veut dire que dafa bëgg a siiw quoi. Dafa bëgg a siiw ba nga xam ne looloo ko gën a dugal ci Amina Poté.
Mais est-ce que est-ce que loolu dañ koy aaye pour nga bëgg siiw, c'est interdit?
Non, c'est pas interdit, mais ni mu koy defee la quoi. Ni mu koy defee la.
Nan la ko defee?
Xam nga Man dañ doon déggante.
Daf si rey nit.
Comme li ma la wax, sama cousine.
Waaw, non, da ngeen doon déggante Waxuma ko. Non, attends, dañuy waxtaan. Danga ne dafa bëgg buzz, ma lay laaj ndax nit ki bëgg buzz, ndax loolu jafe-jafe la, problème la, dañ koy aaye?
Non. Non.
Nga ne nu mu koy defee, ma ne la ndax daf si rey nit pour am buzz?
Waxuma loolu problème la.
Sañse na, sol na yéram, filmé na boppam, ànd ak jabaram, loolu c'est pas interdit quand même.
Kali, comprendre gis nga.
Waaw, mi maa ngi lay déglu.
Moom c'est pas du live bi kese sax lay yéeg, live bu nekk lay tëb di expliquer, di wax. Comprendre naa ko. Man moom, je ne suis pas jaloux de tout. Man demoon nañ ba waxu mariage lañ doon wax. Barki Yàlla laa lay wax ni, ak li may ut si àdduna laa lay wax. Man du ma toog di wax ay n'importe, billaahi wallaahi taalaahi, li may wax nii, wax yu waa yooyu la, xam nga.
Pour mu takk la. Waaw, loolu terewuñ ko pour man.
Bëgguma si Eh Kali, déglu ma. Juste avant muy takk Amina Poté, ma damaa xëy rek yëg ne Maria takk na ko daal. Ma damaa tiit sax. Sama cousine bi ma ko présenté, ma ko koy wan, mu ne ma ah, ma ne ko waa, man la kii, loolu laa la doon wax, dafa bëgg buzz, parce que dama ko daan gis si kii Snap Sankara, xam nga, muy nekk muy nangu kooku di ko filmer, muy battre, di def comme yooyu rek muy def, ndax moom yooyu moo ko neex, dafa bëgg di wanewu, kaay leen xool ma, moom loolu moo ko neex, xam nga. Moo tax ma ne man bugguma di génn di wax, parce que damaa dégg ñëpp di wax, ku nekk naan bàyyi leen ko mu sëy, waa na sëy. Man je suis content.
Yéen ñaar yéen ñaar da ngeen doon génn, da ngeen doon génn?
Yéen ñi ngi doon déggante, loolu laa lay wax nii.
Non, waxuma déggante, parce que tu nous as dit dafa amoon problème.
Dañ ma ko présenté comme ko war a gisan pour marier quoi, xam nga. Parce que sama cousine boobu moom day présenté ñu bari.
Léegi yéen ñaar da ngeen amoon projet mariage. Boobu xamantegul ak Amina Poté?
Ah. Dooy déet, déedéet, ak li may ut si àdduna. Man li may wax nii, man duma wax di waxantu man.
Waaw, non, loolu mën na nekk, parce que jigéen nga, moom góor la, yéen a ngi Amérique, yaa ngi Amérique, mu ngi Amérique, loolu moom du problème.
Tàmmuma sax
Mu gis la, bëgg la, ngeen am projet takk, mu bàyyi la fi takk Amina, man gisaguma problème bi. Ak lan encore?
Non, dama bëgg a wax ne rek moom ni muy doxalee moo naay sul quoi. Da ngay Nit da ngay juste ak nit yi, da ngay wax dëgg.
Nan la doxalee? Wax ñu nan la nan la doxalee, nan la doxalee?
Non, parce que li muy si bi muy duggee ci Amina Poté, bi ma déggee ne marié naa ak moom, si laa door a comprendre na kii ay affaire dafa bëgg a siiw quoi, moo tax moo ko dugal ci moom. Xam nga, affaire siiw rek moo ko dugal si moom, parce que dafa daan dugg Sankara Mbaye, da ko daan dugal tous les jours temps yooyu noonu, muy wanewu di def lu nekk moom, kaay leen xool ma, loolu moo ko neex quoi. Dama bëgg a, non Kali, bul wax, man je suis pas jaloux, man dama compte. Man Amina Poté aw ma ak moom benn problème.
Non, non, bul ne Kali bul wax. Man je veux bien, xaaral tuuti, dam lay may tuuti rek. Man xam nga la laa bëgg. Malick ba mu duggee fii dafa wax olof, Sénégal yëpp dégg.
Waaw.
Xaaral tuuti rek. Mooy dafa am copine américaine, am naa kooku doom. Mujj bi dem na Sénégal, Yàlla dogal mu xam ak Amina Poté. Munoon na nekk di foo ak Amina ba am doom, mais deful loolu, dafa ñëw takk ko si farata ak sunna Muhammad, ñëw def ko comme jabaram. Mujj bi Amina ñëw Amérique, ñu nekk si kër gi ñuy sëy. Yow wax nga ko fii, nee nga ba nga koy xam boobu xamul Amina. Yéen ñaar peut-être yéen a ngi doon génn, góor la, am na droit génn ak yow, boobu xamul Amina. Amoon ngeen peut-être projet mariage, loolu nga wax, xëy na Yàlla dogalul. Mais too toogee ne dafa bëgg buzz, ma lay ne bëgg buzz c'est pas interdit. Nit ku ne bëgg nga buzz, bëgg nga nit ñi xam la. Ak lan? Man dama bëggoon boo ñëwee nga ñu wax si Malick, nga expliquer ñu bu dee Malick dëmm la, sàcc la, jënd la, comme yaa ngi Amérique, nga wax ñu.
Il est faux. Il est faux, loolu rek laay wax, il est faux.
Il est faux comme ban genre? Il est comment?
Non, parce que même bi mu nekkee Sénégal ak américaine bi sax, maa ngi doon déggante ak moom ba mu ne dina ma daggal bi ma ñëw fekk ko New York. Barki Yàlla ak yonente bi, li may wax nii loolu moo am. Man du ma nekk di waxantu.
Léegi defu ko. Xanaa say cumukaay baaxul ba mu dégg la billet, deful billet bi.
Yow, maag moom dañoo gisante sax, moom dañ doon déggante. Sama cousine bi New York la dëkk. Man dëkkuma New York.
Waaw, mais mën nga bañ a gisante ak nit sa cumukaay baax. Amee naa moo tey cumukaay ba muy xam ak Malick, peut-être gisante wuñ ci réseaux sociaux la, ainsi de suite, jëlante moo la, ainsi de suite.
Lan mooy sama cumukaay baax wala ñàkk baax moom comprendre ma.
Mën naa ko laaj.
Waaw, laa Baroon daa am lu mu la bëggoon laaj.
Waxal.
Noo def lay do?
Waaw, ça va Labaron, maa ngi fi, ça va.
Yaa ngi ci jàmm? Naka waa Amérique?
Ñi ngi fi, ñi ngi si jàmm.
Kon Malick, avant muy takk Amina, génn na ak yow 2 ans.
Non, ñi ngi doon déggante, génnuñu 2 ans à peu près, mais ñi ngi doon dégg, mais américaine bi la nekkaloon. Man xam nga nan laa ko xamee? Parce que man xam nga damay suivre affaire yëpp.
Ah, yow bu ma wax waxu américaine bi, dama ne yéen ñaar da ngeen a amoon projet pour sëy.
Waaw, loolu lañ doon wax.
Te bi ngeen amee projet sëy, moom foowul, nekk woon nit ku mën a wane, nekk woon nit ku mën a vanté wu, mais bi mu takkee Amina
Non, instant boobu man si sama boobu moom noonu la mës a mel. Dama ko doon wax sax sama cousine, ma ne ko kii de, ah, kii de ni muy def nii, man gëmuma ne dinaa mën a nekk ak moom, dafa mën a wanewu, parce que minute bu ne Sankara Mbaye daka daan dugal muy battre ay xaalis ay n'importe qui, kaay leen xool ma. Même bi may njëkk a wax ak moom sax, daf ma doon wax mu ne moom dafa demoon ci benn concert Wally Seck, génnee fa ay somme, may ko 35 000 dollars. Xam nga loolu mooy ay presque ay 16 millions xay yooyu. Mu ne ma joxe ko benn xale gis ma foofu, après may dégganteeg moom, xale boobu daanaka sax seen dëkk la nekk ak yooyu noonu. Mu may wax yooyu quoi, man wax yooyu ma ne ko wax lan mooy ay dem naa si Wally Seck battre ay 35 000 dollars, man loolu sama yoon dafa nekk si loolu. Yéen xam ngeen ne fii dëkk bi nu mu mel, ku nekk li ngay xam nga li ngay liggéey ak xaalis bi ngay am, ñëpp xam nañ ni ñuy
Waaw, léegi Laydo, xaara tuuti. Léegi pour vous dire nag, samay followers, Malick Naar moo ma woo nii, te Yàlla xam ne ba ma tëjee sama micro wax naa ak Amina Poté, mu ngi toog wetu Malick Naar, ñu ngi sëy seen sëy bu neex.
Non, c'est bien.
Non, attends, xaaral ma tëj sa micro tuuti rek. Laydo, may ma, bëgguma la wàccee nag. Maanaam dafa am ñoo xam ne dañ may topp te dañoo dégg ay rumeur sénégalais di naan Malick Naar ak Amina Poté tas na ma. Nii Malick Naar mi may wax ak nii téléphone paas na ma Amina Poté, ba Amina Poté mu ngi nii di wax si suuf, mu ne ma Kaliphone ñuy bàyyi leen. Dafa baax tamit sénégalais yëpp xam ne lu noon ñi bëggoon dalu leen, lu seytaane di jéem amut. Amina Poté, elle est majeure et vaccinée. Moom xam na fu mu dugg. Bu ko góor ki baaxutoon, Amina Poté du ngaaka booy nandite la, daf koy ne xale bu góor bi yow laa doon wër. Donc ñu déglu Malick, xam na am na lu mu bëgg wax. Allo?
Yeah, Kali.
Waaw frère.
Yaa ngi may dégg? Maa ngi jégluwaat une bonne fois de plus, mais li may wax nii dama koy wax di ni xag la ilaha illa huwa, barki salaatul fatiha, Yàlla bu ma gisati sama njaboot, sama yaay bi may yaakaar bi ma jur ci kaw suuf ba tax ma mel ni ma mel, mu yar ma si farat ak suna, muy jigéen.
Jarul.
Kooku di wax noonu day fen. Maa ngi jégalu ci kàddu bi. Musuma ko doxaan, xaw ma ko, amul américaine bu ma mus a yóbbu Sénégal. Bu fekkee ni mës naa yóbbu américaine Sénégal, barki alquranul karim, Yàlla bu ma yeewu suba, Yàlla nañ ma tàggee, barki rasulullah. La rek laa amoon ko may wax, nañ bàyyi fen.
Ok, léegi grand, baal ma rek, passe ma Amina quoi. Grand, baal ma, passe ma Amina, sunu jigéen, passe ma ko. Allo?
Kali mi ngi ci téléphone bi.
Ah, daa D'accord.
nee na naa xaar ba après.
Léegi nag quitte pas. Laydo, mun nga ubbi sa micro. Kii nee na xamula, musul yóbbu américaine. Lan nga si bëgg dolli?
Yow Malick Fall moo mën a fen. Yow jox ma sa numéro ma yónnee la. Waa jéggal ma, jéggal leen ma.
Non.
Wuyu ma, yow jox ma, jox ma ma yónnee la ay
bul jàmbur wala leneen. Dafa ne moom musul yóbbu américaine Sénégal. Yow da nga ko gis mu yóbbu américaine Sénégal?
Barki Yàlla ak yonente bi, si vidéo Sankara Mbaye la génnoon. Loolu ñëpp ko gis, kuy suivre Sankara Mbaye ku nekk loolu gis nga ko si këram bi yëpp bay wane fi mu tabax.
Sankara Mbaye moo ko Fësal de, loo si xam loolu?
Yow loolu kuy suivre Sankara loolu di nga ko gis, foofu la génnoon. Barki Yàlla ak yonente bi, américaine bi ak doomam, moom dafa takkoon américaine bi en fait. Bu ko neexee nag
moom nee na taxu ko.
La ilaha.
Malick, da nga takkoon américaine bi? Allo Malick? Da nga takkoon américaine bi?
Kali, gis nga kii li muy wax nii, Kali. Ool xoolal, xaaral ma ool la, xaaral ma ool la sama waa kër. Nga xool ndax man ñu wax la ndax mos naa indi américaine kër ga. Xaaral, xaaral.
La ilaha illallah.
Lay doo xaaral tuuti rek ci Yàlla.
Kii bu dee du tàllee ko. Kii moo ñeme Yàlla. Xaaral ma fenloo ko, xaaral ci publiquement. Xaaral ma fenloo ko, comme que fenkat la.
Tey Sénégal.
Mar xas moo kii du nit. Dañ naan man dama yóbbu américaine Sénégal. Américaine du sama jabar, sama gel la woon. Da ngay fen live, ma lay naan du dëgg, nga continuer. Xaaral ma tiiñal la. Mësul dem Sénégal, barki salaatul fatiha.
Non, boo waxee Boo waxee musul dem kay, man jàpp naa ne musul dem parce que yaay yóbbu.
Yéenay ñeme Yàlla. Non, xaaral kay, Xaaral moo samay doom.
yóbboo. Waaw waay.
Sama yaay, sama waa kër yëpp. Man musuma ànd ak jigéen Amérique Sénégal, waxuma la ak américain.
Lay doo xaaral tuuti rek s'il te plaît. Moom mi di magum jëmm nee na musul
Kali déglul, Kali déglul, Kali déglul, Kali, Kali déglul, Kali. Kali.
Ñu ngi lay dégg.
Marème. Ci live Kali nga nekk nii. Même bu fekkee ñoom petit fu man dama mus a ñëw kër ga Sénégal, ma ànd ak américaine.
Kali, dégg nga?
Waaw, dégg nañ de.
Wax ko mu dem toog, mu bàyyi fen.
Ah. Kali, jox ma sama.
Man munu ma yàq, xoolal Kali. Ni ko munu ma yàq moom, xoolal mu génn muy niroog walax njaan. Man lu ko kooku naa ko takk man wala naa wax ak moom. Kooku du ma wax ak genre boobu. Muy mel na mbàq, xam nga mbàq li nekk ci xar yi boo ko reyee ba pare.
Non, garaawul, bul dugg.
Loolu lay niroon.
Mais Kali, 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 laajal Malick ndax xam na Laydo.
Malick, gel bi xam nga ko quand même, mas ngeen xamee.
Barke Alquran al Karim, xaw ma kan la, xaw ma ko.
Kali, yónnee ma sa WhatsApp, ma yónnee la léegi.
Kali.
Yónnee ma sa WhatsApp, Kali.
Te Yàlla.
Kali, xaw ma ko, xoolal Xoolal léegi la ñu dugal ci kontam di ma ko woon, xaw ma ko.
moom fen rek lay def, yónnee ma.
Amul solo.
Kali, bul perdre sa temps ci kii, xaw ma ko.
Non, moom nee na bi nga koy xam boobu xamagoo sax Amina. Ma ne ko loolu sax yow góor nga, balaa nga koy xam xamoo Amina. Exactement, bu doon dafa ni ba nga xamee Amina ba pare sax Amina daal di mer.
Yow yónnee ma sa WhatsApp.
Mais moom nee na bi mu lay xam xamoo Amina.
Kali, yónnee ma sa WhatsApp.
Message yow, bind naa la message, tontu ci message bi ci suuf.
Naam. Naam.
Kali,
Xaaral ma dem.
Kali, wuyul sama doom.
baal ma. Faut que tu sois au juste milieu.
Kali, wuyul sama doom mooy woon.
Faut que tu sois au juste milieu.
Léegi xaar leen, tëj leen micro bi. La voix, s'il vous plaît.
Yónnee ma.
La voix, fermez votre micro, s'il vous plaît.
Kali, Kali, wuyul sama doom, Kali.
Naam.
Kali.
Oui, ñu ngi lay dégg.
Sama doom, jël ko ci live bi, Petit Naar Fall la tudd.
Lan la nekk, dafa def demande?
Waaw.
Betty Naar Fall.
Waaw.
Mais en fait, lan mooy projet bi tamit, Malick? Lu fi jar ay dugalal sama doom?
Non, xëy na doom bi daa am lu ma.
Petit.
Non, loolu moom jaru ko moom, wax dëgg Yàlla, nit day def yëfu kilifa.
S'il vous plaît, bala ma wàccee leen waaye sama laaj dama leen di wàccee, ah.
Dama leen sigil.
Dama leen di wàccee.
Loolu rek mooy kilifa.
Mais kii day ñëw pour andil ay éclaircissement, ngeen ne lu tax muy dugal bu jox leen ma cër waaye yéen tamit, ah. Ah, magum jëmm bu toog pour leeral ñu ngi fenal baayam, am na droit pour dugg wax, ah, pour nit ñi xam. Ah, mais yéen it, ah.
Kali, jël ko, Petit Naar Fall.
Gis na bind commentaire bu dee yaa ngi fi. Petit Naar Fall, bindal c'est moi ma xam. Bindal c'est moi, bindal c'est moi ma xam la. Gisuma sa demande, ah, da ngay def demande, s'il te plaît. Bindal c'est moi. Gisuma demande ama, est-ce que deful demande de?
Kali, xaaral ma.
Ok. Ah oui, s'il vous plaît tamit, ah. Ah non.
Petit, defal bindal c'est moi mu jël la.
Lan la bind profil am rek?
Kali nee na bind na ko de. O wi o windi ɗum.
Non na bindal, bindal, bindal. Lan nga bind profil? Am na ku ma gis mu bind c'est moi, mooy SBK bi. Est-ce que boobu la?
Moom du moom, mais bind na léegi Kali, bind na léegi Petit Naar Fall bind.
Petit, lan nga bind profil?
Profil am lu si nekk. Gars yi, bu ngeen ko gisee ngeen wax ma.
Photom.
Yéen ñii di naan c'est moi, arrêté leen waaye, s'il vous plaît.
Am na ku bind SBK, SBK.
Waaw, boobu lay wax, nee nañu du moom.
Ah, du moom. Am na keneen ku bind aussi coach xaw ma Black.
Kali, passé nga ko ba Kali bind, Kali bind na léegi, passé nga ko.
Waaye lu bële la sol, genre grand bu naar.
Famille mooy kii bind famille bi wala du moom?
Non, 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 non.
Mais arrêté leen.
Waaw, lu bleu, waaw.
Yéen ñi di bind c'est moi, dinaa leen bloqué, ngeen dem seen yoon de. Am na ku bind fa ummi, fa ummi.
Non, non, petit la bind, Petit Naar Fall, sol lu bleu, profil bi lu bleu comme genre grand bu naar. Kali bind na, bind na trois fois.
Mais na def demande, bu defee demande naa ko gis. Dieng Sala laa fi gis. J'ai pas vu. Yaay Fall Galas.
Kali, romb nga ko, Kali, romb nga ko, génnoon na léegi.
Yaa ngi gis si live mu bind man profil, mais moom na bind Kali c'est moi. Eh, miital leen ma Guèye Madrid bii di naan c'est moi, ma miit ko.
Moo topp ci Guèye, bind na la ko, grand bu bleu la sol, bind na la ko léegi, neen la c'est moi Kali.
Petit.
Non, am na ku ma miit, est-ce que du kooku kon?
Non, mais sa profil génnul, da ngay xool li ngay bind lan la.
Lay di après dinaa la jox sama WhatsApp, t'inquiète pas.
Kali mi ngi noonu, Kali mi ngi noonu léegi.
Lu mu bind?
Ah, mi ngi bind Kali c'est moi, Kali c'est moi, Petit Fall, Petit Naar Fall.
Petit Naar Fall, gisuma ko. Gaay, bu ngeen ko gisee dimbali leen ma, won leen ma profil am, man j'ai pas vu.
Kali, Kali Petit Naar Fall la tudd, mi ngi sol.
Bind na la Petit Naar Fall Mu bind Kali.
Mu ngi nii ñuy gis.
Yéen a ngi koy gis.
Boo passé AWE rek di nga ko gis.
Yaay Rasoul, arrête de dire Kali c'est moi. Tout c'est arrêt.
Euro.
Mais respecté leen ma, bëgguma leen miit waay. Man Saboté la.
AM euro rek moom moo ci topp. AM euro moom moo ci topp.
Mentionné ko, mu ngi noonu, ma mentionné ko Petit Naar Fall.
Non, na xaar.
Lan ngeen di caaxaan fii? Vous, on vous parle de doomu kii bëgg dugg, ngeen di bind c'est moi, c'est moi.
Ñi dañu soof ci boppam.
Da ngeen a daam ñu dof quoi. Buñ leen muté après ngeen mer.
Xoolal, xoolal, mentionné naa ko Kali. Petit Naar Fall.
Mi ngi nii, yónnee naa la ko Kali, mi ngi nii.
Ah.
Petit mi ngi Kali.
Mi ngi nii, c'est elle.
Signalé.
Man mama, xoola mama bii di bind c'est moi, mutal leen man ndeyam mu tëb fii kattas sa ndey fële.
Dañu soof.
Khadija Ba, xaar ma doxaan sa ndey nga tëb. Merci. Ku bind c'est moi du yow rek, man lëfal sa ndey nga tëb. Reewande moom du ngeen ma ko jaay. Comme yéenay doomu xaj ngeen. Baba Big Boss, xaaral ma mute sa ndey, dootoo commentaire. Ok, bu la neex nga dem. Comme reewande ngeen bëgg, ñu wan leen reewande. Man kii ma soxla mooy kii ñu soxla si live bi, na bind c'est moi. Keneen ku bind c'est moi rek ma bloqué sa ndey. C'est tout.
Petit bindaatal mu ñu jël la.
Je l'ai bloqué, bien sûr. Parce que da ngeen di caaxaan caaxaan.
Petit dafa nekk ni da nga nekk si la ba ngeen da la ngay def ni.
Lu bëla la sol, man j'ai pas vu.
Petit, yow laay waxal.
La baronne, yéen da ngeen ko gis?
Man gis naa ko ba mentionné ko.
Waaw, gis naa ko, mais bind léegi taxaw na de, bindaatul, mais da ngay wax
Man Kali, gis naa ko ba ma copier Bind message.
commentaire. Bu kenn bind, mi ngi nii, mi ngi nii, ñëwaat na, ñëwaat na, mi ngi nii Kali, c'est moi.
Ah, Petit Naar Fall, ok, gis naa ko, xaar leen, may leen.
Très bien.
Ok, mooy ah, ku góor la. Ok, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Oui, salaamaaleykum salaam.
Kali, ça va?
Petit, yaa ngi si jàmm?
Bien, alhamdulilah, macha Allah.
Alhamdulilah. Malick mooy sa papa normal, loolu la, non?
Waaw, moom maay taaw Malick.
Ok, merci. Donc dafa am ñu ne Malick dafa mos a andi mooy jabaram américaine wala leneen Sénégal.
Non, effectivement, Man sax déjà sama néeg laa nekkoon doon live bi, du ma ko nangu seetaan sax, tu vois, mais dama romb rek tombek femme bi muy insister di naan ay Malick indi na jabaram Amérique, bu jëlee na ko Amérique indi ko Sénégal et tout, tu vois. En plus Malick mu ngi démentir, moom mu ngi insister. Là, je me suis dit que man damay def demande pour leeral. Malick musul indi jigéen fii, franchement parler, musul jëlee jigéen américaine wala qui que ce soit. Malick buy ñëw Sénégal, moom kese mooy ñëw. Est-ce que tu comprends? Ñoom Sankara Mbaye nag wala Demba Mbaye, ñoom ñoo koy topp ba fii nii si kër gi, ñoom ñoo koy topp, ñoom ñoo koy snap, ñoom ñoo koy keneen nag. Koo leen gis mu ànd ak moom, peut-être que xaritam la wala fii lañ ko fekk wala yooyu noonu. Te d'ailleurs sax Malick musu fi ànd ak gel, musu fi ànd ak jigéen, musu fi ànd ak américaine, musu fi ànd ak chinoise, musu fi ànd ak kenn. Est-ce que tu comprends? Boo nekkee magum jëmm nag, da ngay yar sa bopp si wax loo xam ni mooy dëgg, tu vois. Y a des choses yoo xam ni c'est pas respectueux di fenal magum jëmm bu am ay doomam, en plus ngay insister di dëggal, fekk na Yàlla xam ne du dëgg. Tu vois, Malick amul kenn ku ko mën a yàq si àdduna, amul kenn ku mën a wax ba laay fam dara déstabilisé wu, parce que buñ ne diw baax na, ne fekk mbokk yaa ko wax. Est-ce que les gens jéem nañu xam Malick nan la téye njabootam wala Malick nan la téye yaayam? Xam nga, yooyu yëpp xamuñu ko. Am na nit yoo xam ni am na nu ñuy dundee wala am na nu ñuy téye seen njaboot ak seen yaay wala yooyu, ñooñu duñu torox, duñu sonn, tu vois. Ku nekk nag ak sa vie ak noo ko bëgg a dundee ak nuñ la yaree ak nooy doxalee, loolu duñ la ko nangul. Mais ki war a àtte wala kiy juger, Yàlla kese la. Malick jur na ay doomam, sànniwul benn doomam, téye na ay doomam, mu ngi leen di defal lu ñu bëgg, lu ñu soxla, suba ba ngoon da siy taxaw. Xam nga, jéem na defal ay mbokkam yépp foo xam ne genre boo leen gisee da nga leen di ñee. En fait ñoom duñ la ñee parce que dugal nañu si stabilité. Xam nga, dem na jaayante life am, ñafe, tu comprends? Malick nit ku baax la, yar na ay doomam aussi, ay jullit lañu, si diine lañu yaru. Ñun si diineel islam lañu bokk, yenente bi moom la ñuy ndamoo, moom la ñuy sagoo. Xam nga, yenn détails yi nag ak nit.
Léegi boo gisee acharnement bi yépp si sa kaw papa, lan la, lu ko waral, lu xew?
Non, man je sais pas, j'ai pas essayé de savoir, parce que nit ku nekk ak noo bëggee sa life, ay noo bëggee sa vie, yaa koy defee noonu. Malick tey jii magum jëmm la, du ñun xale yi wala ay doomam ñoo koy naan Malick nii nga war a dundee wala nee wala nee wala nee wala nee. Ñun lenn la ñu xam mooy lan: ñun yar nañ ñu si diineel islam ba pare, yar nañ ñu si ngor.
Yar nañu si diine ak fulla ak fayda, duñ al toppe, duñ topp si ginnaaw kenn di daw, duñu xool kenn, ñeewuñu kenn, faalewuñu kenn. Ku nekk nag loo yor, Yàlla moo la ko may, xoolal loo si mën a def nga def ko si. Ñun suñu bopp ñu ñor, duñu tooñ, duñu dugg si ay détails yu jàmbur, tu vois. Waaw, Malick nag mooy suñu kilifa, moom moo ñu jur.
Ok, léegi yéen nu ngeen def ak seen tante bi Amina Poté? Am ngeen ay relation yu rafet?
Mais bien sûr, ay relation yu rafet a rafet a rafet la ñu am, amuñu benn problème. Amina bi mu ñëwee ba léegi mu ngi ñuy woo, mu ngi ñuy nemmeeku, mu ngi ñuy xool si lan la ñuy nox, lan lu lan daf ñuy woo man mii di ñu laaj lan la ñu bëgg, lan la ñuy def, ne comme ay xale yu ndaw, alors que ñun duñu ay gamin yu am 4 ans wala 5 ans wala 6 ans, ay magum jëmm lañu. Mais daf ñuy traité comme ay xale yu ndaw.
Donc Relation bi mu ngi rafet quoi, gisu leen lu ñaaw ci moom?
Mu ngi rafet, mu ngi rafet, mu ngi normal. Te Amina doful, jinne jàpp ko. Bu gisoon si Malick loo xam ne saafaan la wala yooyu noonu, amul lenn lu ko fa mën a téye, qu'on se dise la vérité. Xam nga, Amina moo dem ba xam Malick, xam ay qualité am, xam li mu gis Malick ba tax mu toog ak Malick, resté foofu noonu. Mais bu fekkoon danger la wala Malick ay saafaan la koy indil wala ay problème wala ay détails, dina retiré wu. Dafa ñàkk fulla bay toog foofu noonu.
Doful de.
Dina retiré wu, xool moom fu luy doxal ay business am ak ay affaire mu dem. Fii Sénégal amul benn jigéen bu fi ñàkk jom wala ñàkk fayda di toog si benn góor di topp mu lay torturer, loolu amul.
Exact.
Malick borom xol bu rafet la.
Bu dee Torturer bi ko Malick di torturer de neex na ko, di la mbéj ay dollar, di la dóor ay arrêt ay dollar, di la mbëkk ak ginaar, di la kurpañ ak ay glace ak i boisson. Man de bëgg naa torturer.
Te Xaaral ma wax la Kali, Amina ak Malick ay relation bu rafet la ñu am.
Waaw, boobu
Te Amina côté Malick, man bu ma ko fa gisee damay kontaan, parce que xam nga lu tax? Malick nekkul nit koo xam dafa sedd, Malick nit ku tàng la. Malick dina dugg seytaan, bëgg indi ay problème, bëgg ni Amina ne ko bàyyil, mu bàyyi. Est-ce que comprendre? Donc kooku boo ko amee tey jii nii sa côté papa wala yooyu noonu, yow sa xel day dal. Man parfois damay ñàkkanteeg sama papa, mu ñëw mu jaar si diggante bi defar foofu ba mu nice. Kon xam nga kooku noonu day ñëw day defar.
Jigéen la.
Est-ce que comprendre? Kooku amul kenn ku ko mën dindi wala kenn ku ko mën déstabiliser, parce que xam nga lu tax? Ñun ñi sunu jàmm ji nii dañuy ñaan Yàlla mu sax, te duñ ñaane Yàlla mu sax, moom Yàlla dina ko teg si wetu Malick. Kon kenn kuy wax kuy ŋàppeeku munu si dara. Vous voyez? Donc il faut
Témoignage yi moom, témoignage yi am na solo. Bu ñëpp bañee, yéen nañ leen bàyyi, yéen bëgg ngeen.
Voilà, loolu la. Amul kii moom Malick mooy magum jëmm boppam la, Amina magum jëmm boppam la. Ku nekk si ñoom xam na li jaadu. Sëy nag ñu ngi koy takkee si aras. Seen ŋàppeeku yu rëy yi ak seen wax yu rëy yi taxul fenn tas, taxul mu baax, taxul dara. Bu tey ji bu jeexoon sax, bu kenn jàpp ni moom la wala seen wax yooyu loolu la. Parce que ay nit yoo xam tekkiwuñ dara, nekk si live yi, ku romb si viwu jàmbur yi rek la ñuy commentaire, ah, si waxu diw Samba wala Demba wala Kumba wala ku nekk ñafe na life am, jéem na wut fu mu nu mu stable ba pare rendre famille am stable. Dans ce cas ku nekk, man je dis que war nga yow xool nooy defaree sa life ak sa vie ak li nga xool.
Léegi
Kër gu nekk.
Léegi looy wax kii lii, looy wax kii lii?
Ma ni Amina Poté génnal ci sëy bi.
Sa moromu góor mu ne Amina Poté na génn sëy bi, loo koy wax kii?
Ma ni Amina Poté génnal ci sëy bi.
Fe TikTok la dugg, nee na Amina Poté na génn sëy bi.
Na génn si sëy bi. Loolu gaa déjà du ay affaire góor. Gis nga, góor da ngay def yëfu góor. Man bu ma rombee tey ji sama pap ñu toog si live bi di dàgg santé wala man, barki Alxuraanul karim, musuma perte sama temps 5 minutes si live. Lépp lu ma gis rek dañ ma ko capturer, samay xarit ñoo koy capturer di ma ko yónnee wala genre de truc ma xool. Mais tey jii li tax sax mooy insister si live bi mooy li ma gis femme bii nii di fen fenam yu rëy yii nii si magum jëm di insister. Malick fan la in Malick ñun ñii nooloo nañu, respecté nañu fii si kër gi. Bu fi ñëwee, bu jógee Amérique ñëw, teraanga lay dëkkee ba ñibbi. Xam nga koñ bii nii ñu dëkk nii, ku jaaxle fii ngay daw si ñëw, moom moo lay defal. Bu koor jotee xam na lu ko war, da koy def. Lépp loo xam ni ëppale na ko nit ñi, wonu leen ko, mais da leen di jàppale te Yàlla tax, te du si boole ak benn wax.
D'accord.
Tu comprends? Man je dis que wallahi azim, ñi xëy suba ba ngoon di wax si Malick, barki Alxuraan, Malick leen gën, gën leen ndey, gën leen baay, gën leen demin. Malick nitu Yàlla la, moo tax Yàlla defal ko teraanga. Tu comprends?
Est-ce que du bayre bi moo bëri rek tamit?
Non, loolu la, bayre bu bëri parfois aussi.
Yow bayre ñuy wax si yow rek.
Yow ne wat ɗum ka kali, je vais en profiter pour mi haalde ma pulaar. Ay minen kamin rimɓe faami.
Minen min gona jasɓe, min gona baadoola, min gona jamɓe. Duñu ay jaam. Kamin rimɓe, rimɓe jeeɗiɗo jibina amen. Faami? Faami? Mais ɓeeɗo ɓe gonde jasde mo ganduɗa, a yiyat neɗɗo wirto, haale neɗɗo. Han? Non, keɓe jas, keɓe jas, keɓe bamɗi, ɓe gona yimɓe. Ɓe kalata neɗɗo en plus to ɓe ganda ɗum. Neɗɗo, avant de parler sur la personne, yow demal nga jéem a xam nit ki fan la, mooy kan, fan la juddoo, fan la sosoo, lan la defal ay waa këram, lan la defal ay mbokkam.
Nit bu baaxee na fekk mbokk yaa
xamoo leen si dara. Vous vous permettez de parler de n'importe comment, n'importe comment. Duñu xalaat ni kii am na ay njaboot, wala kii am na yaay, kii am na papa, wala nam, déedéet. Mais yéen lan mooy seen ŋaññi si ay sëyu Amina wala Amina? Yéen a ko ëpp xel. Yéen a ko gën a nekk nante, yéen a ko gën a yàgg si game bi, wala yéen a ko gën a xam dara. Gënoo leen ko xam dara. Amina magum boppam la. Amina kenn mënu ko dugal si lu mu xamul, ah. Barke Alxuraanu Karim. Amina, ca Amina kenn jaaxal.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu. Wax nga loo xamante ni dugg na si nopp Sénégalais, y a 4000 personnes dégg nañu. Yaakaar naa ni wax nga ko, wax nga kuy sa baay. Parce que tamit bu doon Malick am na nu mu mel, doomam yi duñu am courage dugg si live di ko Kay bàyyil mu dem, laisse tomber.
témoigner. Duñu am courage di dugg sax.
Dafa takk benn gel bu tudd Amina, seetaan nu, sàggan nu, ñun lijjantiwu ko, yàlla na sax dee. Mais gis ngeen dooma dugg ne sunu papa ba mu takkee Amina, bi mu takk it xooleewuñu bëtu juruñu, mu ngi xool chaque jour si lu nu nekk, moo ko waxal boppam, du samay wax. Donc li mooy Sénégal, ku nekk demal nga lijjanti sa problème.
Sa problème, c'est ça.
Parce que bu ma demee ba gis nit yëg si TikTok naan Amina na génn sëy bi, te léegi léegi Malick passe ma Amina, Amina wax ak man, mu ngi toog à wetam ñii nii, ñu ngi suivre live bi, ñu ngi dund happiness, seetaan seen télé, am ay Sénégalais ne kaay leen def coalition tas sëyu Amina, après vous gagnez quoi? Yéen a bëgg tas sëy bi, ñii ñoo nee neen tasunu seen sëy. Ngeen jublu si leneen, y a beaucoup de choses à parler sur Sénégal, ngeen def beneen débat. Malick sànq ba ma ko waxee si ngoon, li ma ko wax mooy grand frère, bul duggati sax si benn live di wax. Loolu laa ko njëkk wax. Bul duggati si benn live di yablu sa bopp. Parce que j'ai vu même dugg na si benn live, ñu woo ko vidéo, mu toog fenn sol benn yére, après nit ñi di commentaire naan waa ji gardien la, gardien la, gardien. Te ñii di commentaire ne gardien la, gardien, seen papa yi lan la? Lan moo nekk si gardien? Mais être gardien aux États-Unis moo gën nekk benn sàcc aux États-Unis, wala nekk benn jaaykatu naka su dul noonu aux États-Unis, wala nekk benn góor jigéen aux États-Unis, wala nekk benn caapataat aux États-Unis. Pourquoi complexé? Tey bu ngeen ne pourtant gardien la, gardien la, ñaata père de famille nekk gardien ngeen xas? Ñaata père de famille sénégalais war na toog naan day xas kii gardien la? Et on vous dit y a pas de sous-métier. Ñaata tubaab ñoo nekk ay gardien? Ñaata américain ñoo nekk ay gardien? Moom sénégalais warul nekk gardien. Da ngeen dégg gardien lu xasaw la, lu xeeñ la, lu bon la. Mais gardien bu muy garder mu ngi siy faj soxlaam, taalagul live am ne benn doomu aadama bi sabili laa, weer bi dee na, awma lu ma fay sama kër. Kon yàlla na dee si gardien bi muy garder.
Kali, doguma la, mais kan mooy gardien? Kan mooy gardien?
Non, loolu laa gis junni commentaire, mooy paa bi ba mu duggee tey suba wane benn genre kii toog ci benn kii di wax téléphone, ñu ne gardien immeuble aux États-Unis.
Gis nga Malick bi fi mu tombalee di fa liggéey noonu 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 noonu, man je vais te dire, parce que li ma xam peut-être kenn xamu ko sax, parce que Malick man ak moom ay complice lañ, on se dit tout, amul lu may nëbb. Gis nga fi mu doy liggéey nii nii actuellement, bi mu fay commencé, barki alxuraanu karim doonu fa dara, mais léegi boss bi direct, à part ñaari boss, benn boss bi ak doomam moom moo si topp, il dirige tout le monde là-bas. Xam nga te société bu mu nekk yóbbu na fa ay sénégalais, peut-être ñu ngi may déglu nii si live bi dinañ xam li mu wax, yóbbu na fa ay sénégalais ñu fay liggéey. Est-ce que comprendre? Malick yàlla teral na ko fii mu dëkk nii, fi mu juddoo, fi mu sosoo, siggi na ba ñëpp xam ne kii moom macha Allah yàlla teral na ko. Man mii doomam, man maa yeew, man maay xëy si ay chantier am yu muy gérer fii nii yëpp di ko ko toppatool sans problème. On vit bien, on est bien. Ku nekk nag am nga xadar, am nga xadar boo xam ne yàlla moom la la mooñaaleel wala deret bu tàng wala et cetera, duñ ko ko bañal. Te Malick du bàyyi kenn nag, yàlla day fayantu. Soo gisee muy dugg nii sax si live yi nii sax di perte temps, man je dis que ñi mu koy defal nii mérité wuñ ko sax peut-être. Mais moom moo buggul nit di wax si moom. Gis nga boo taxawoon nii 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 mu taxaw ngay wax moom mu wax nga wax da lay dóor. Moom il est comme ça parce que deret bee tàng. Il est comme ça. Mais ñi muy defal ñii pare ñuy muy dugg si live di leen éclaircir sax jarul, parce que bu doon man mii du ma ko def, je perds pas mon temps avec ces gens.
D'accord.
Je vais pas le faire.
Jaajëf Petit, jaajëf, courage.
Ok.
Jaajëf.
Merci. Maa ngi bien.
D'accord. Gars yi dañoo am beneen thème nag, muy mbirum Aziz Dabala bi ak avocat yeeg yooyu. Xam naa ne mu ngi guddi, il est 2 heures moins 10.
Laydo.
Waaw.
Dégg nga Malick, dégg nga doomu Malick.
Yónnee ma sa WhatsApp. Man nii, man xaw ma moom ak doomam ay complice lañu, xaw ma duñu complice.
Léegi bu mu la yónnee sama WhatsApp, lan nga ma bëggoon yónnee?
Man faalew ma Malick Fall.
Loo ma bëggoon yónnee?
Man faalew ma laa, non, dama la bëgg a wax, man faalew ma maamu Malick Fall sax, nga jéggal ma ci loolu.
Bul yëkkati.
Waa, baal ma rek.
Non, bul ne maamam defu la dara.
Nga baal ma rek. Baal ma rek Kali, xam nga.
Non, non. Non, attends, xaaral, xaaral.
Waaw.
Am na live yoo xam ne boo fa demee di nga gis ñu ngi saaga ndey sax Malick, bu la neex nga dem foofu. Mais duma la may opportunité ñu ne Kali yaa may opportunité nit dugg sa live di saaga Malick, parce que boo ne faalew maamam, maamam bokkul dara si mbir mi. Bu la neex nga ne faalew Malick, man loolu duma si wax dara. Mais boo bëggee tudd ay maam ak ay mbokkam, ça j'aime pas. Am na nag ñu taalee TikTok fajar ba léegi di ko wax, ay nit di yegg di ko saaga, di ko traité tous les noms d'oiseaux, mu ngi ci TikTok bi. Mais man duma taalee noonu sama live parce que xaw ma Malick, mosuma ko teg bët. Dégg naa coow li, ma woo ko téléphone ne ko nu mu demee, ñëw na fii expliquer Sénégalais nu mu demee. Mooy américain la nekkaloon, gelam la, am na nu doom. Yàlla dogal na ni sëyam ak Amina peut-être aras lañ ko tuddee, dem na Sénégal, xamante na ak Amina, takk na ko. Foowewul Amina parce que Amina fullam ak faydaam la am. Connaissance lañ def abs de temps, ñu doxal, mu daal di koy takk. Ba mu ko takkee it, jabaram, dégg ngeen coow li bëri na depuis at ak lu teg, mais ba léegi mu ngi toog di sëy sëyam. Ba nii nii rumeur yi fan yii yëpp yéen a gis ñuy def ay affiche bind naan divorce, divorce, loolu ngeen di gis. Léegi léegi ba ma Malick woowee, lu ma njëkk a wax, maa ngi dégg Amina mu paas ma, Amina wax na ak moom, mu ne Californie kana dafa nekk en téléphone instant bi. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñi doon naan divorce, divorce, kon noppalu leen. Ok, léegi Laydo, ubbil sa micro parce que da nga ne xam nga Malick, mais boobu xamagul Amina.
Yónnee ma sa WhatsApp, ma yónnee la ay preuve.
Preuve comme lan? Wax ko ma dégg.
Non, ma yónnee la appel vidéo bi ma mujj woo ba pare tamit ak ay message, xam nga, ma yónnee la numéro téléphone pour xam ne parce que man yi dugguma si, man je n'aime pas ça.
Léegi loolu loolu kañ la woon?
Man preuve kese La.
Loolu kañ la woon?
Non, loolu bi ma mujjee wax ak moom la, juillet la, avant, juste avant muy takk kii laa lay wax.
Boobu avant muy takk Amina Poté la, kon lu yàgg la.
Loolu laa lay wax nii, man dugguma ci, musuma dugg ci benn live di wax dara.
Waa xaar xaaral rek, dañuy waxtaan. Dañuy waxtaan, dañuy waxtaan.
Waaw.
Avant muy takk Amina Poté ngeen xamante?
Waaw.
Waa, xaaral rek. Léegi lan mooy problème bi? Gis nga léegi am na soxna di Amina Poté, nga dugg fii naan da ngay wane ay appel vidéo yi ngeen amoon, lan nga si gagné?
Non, non, non. Non, parce que il est faux quoi, li muy toog fii di wax naan ñëpp dañ koy fenal.
Faux comme lan? Day jaay yàmba Day jaay yàmba.
Nee na ñëpp dañ koy fenal, di wax nii naan jigéen bu mënti wax nii, am na fu mu fu fépp lay toog di wax loolu, ne ku wax ne xam na ma da ngay fen, da ngay nii, da ngay naa. Man wax yooyu moo ma neexu.
Waaw.
Sinon man
Mais xaaral Laydo, bu toogee ne ku ma xamal gelam nga woon, même bu dee gelam nga woon tey, yow pour man comme dund ngeen dund jàmm ak salaam.
Kale, di nga ma yónnee sa WhatsApp de, parce que man Vraiment man
Non. Non. Man boo ma yónnee, dinaa la yónnee sama WhatsApp, mais dama la bëgg yëgal lenn. Yéen ñaar da ngeen doon dund boobu xamante ak Amina. Yàlla dogal ne xamante na ak Amina, takk na soxnaam.
Maa ngi doon
Li ngay def nii, est-ce que du doon coow boo xamante ni bëgg nga ko yee fitna digganteem ak soxnaam ba fitna jóg?
Non, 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 man c'est pas ça.
Non, lu tax? Parce que boo toogee fii ne jëkkëru jàmbur dafa foo, loolu jabar ji bu ko déggee du kontaan.
Man déggoo li ma la wax.
Léegi boo ne dafa foo, ban côté la foowee?
Non.
Lan lay jaay lu foo? Lan?
Non, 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 comme li muy toog di fen. Kon xam nga ne Amina xëyul rek ñëw takk ko. Balaa ñu doon kii sax mi ngi doon wax ak man. Dama la bëgg a wax ne rek Malick Fall day deal ak multiple jigéen. Xam naa ne du man kese rek la doon waxal. Mu ne américaine boobu takk ko, loolu ay fen la. Doomam bi nekk fii, xam nga moom la nekkal, mun na ko wax lu ko neex. Ak li may ut si àdduna laa lay wax. Man li ma lay wax nii, man aw ma si benn intérêt en fait. Man Malick Fall lijjantiwu ma ko sax, man du ma toog ba xalaat ko. Lii dafa tombé léegi ma gis j'en ai marre, chaque jour muy yéeg si kii di wax di wax. Yéeguma ci benn live wax ko nag, ma ne xaaral Californie mi dinaa ko expliquer parce que yàgg naa yéeg sa live affaire yu noonu, mais tey mu ñëw di wax ay wax yu dul naka su dul noonu. Sinon ban jalousie? Nit yi naan ay jalousie, man jalouse? Man dama faale Malick Fall. Malick Fall mënul ma defal lu ma mënul defal sama bopp. Man maa ngi sant Yàlla, man faalewu ma Malick Fall. Xaw ma lu mu am ak moom mooy nekk di wanewu, te ku am du wanewu, du toog fii naan am naa lii, dinaa battre lii. Non, non, non. Ñu fi am.
Allo Laydo.
Waaw, Bar.
Laydo. Waaw, mais est-ce que yow gisoo woon ni lii di am, lii am ni am na ba pare, boole woon nañ la ak moom, ngeen commencé wax, Yàlla dogal ni yéen ñaar seen sëy du antu, mu dem gis Amina doxaan ko, takk ko, jël ko ci wetam. Est-ce que jëru woon nga wàqi gas ba mu xóot, nga suul ci li ngay wax nii lépp, kenn bañ laa xamal dara?
Dégg naa li nga wax. Man si sama bopp sax, comme li ma wax rek, xam nga Malick Fall, comme li ma wax, chaque jour mi ngi yéeg si live yi di mbel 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 di wax. Xam nga man dama am ay preuve yi leer li may wax. Yow si sa bopp, xaw ma danga ma message, xaw ma dinaa la yónnee encore pour nga gis, parce que man du ma wax di waxantu, xam nga. Du ma wax di waxantu mais
Léegi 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 jëlal sama WhatsApp 77.
Xaaral ma kii ko, ma bind ko. 77, waxal.
121, da ngay def 00 221, indicatif Sénégal ngay jiital.
Waaw, waxal.
77 121 30 24.
Man kañ dinaa la yónnee, aw ma benn intérêt di nekk di wax.
121 30 24. Mais dama gis ne que comme loo xamante ni def na ay ati at da ngeen doon génn.
Mais seen man Non, du ay ati at nag goos.
Ah, ba mu takkee Amina ak léegi deful at.
Dama bëgg a wax two years kese la entre message bi. Boo gisee di nga gis 2022, 2023 ba 2023 di nga ko gis, ba juillet sax di nga ko gis. Loolu laa lay wax nii.
Kañ la takk Amina Poté? Ah, deful at.
Waaw, loolu laa lay wax. Moo tax ma ne la si moment yooyu la. Moo tax bi mu ko takkee, man sama cousine bi ma booleeg moom, dama toog sax ba ma ne ko waaw, ma ne ko kii de takk na Amina Poté. Ma ne lii, ma ne si laa nee kii siw rek moo tax, ndax dafa mës a bëgg affaire siw, mais garaawul, il n'a qu'à vivre sa vie, xam nga, amul benn problème.
Léegi tey ñoo ñaan, tey ñoo ñaan Malick Malick ñëw def la ñaareel.
Wax ji dafa toog waa.
Kali, baal ma ma ñëw.
Non.
Mais
Non, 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 jamais. Mu yéen ñaareelu fan?
Lay doo li nga li nga def nii, li nga def nii, lan nga si jublu exactement?
Non, man faalew ma.
Ñu xam lan nga ci jublu.
Non, Jublu ma, dama bëgg a wax ne moom dafa faux quoi, comme ñëpp li ñuy toog di wax mel ni comme dañu xam Malick 104 dimanche naa nit yi dañoo soxor, naa nit yi dañoo mel nii.
Mais bu foowee te gisagoo, bu foowee te gisagoo ku ko porté plainte dafa foo. Lan moo tax nga ñëw fi ne jëkkëru jàmbur dafa foo? Foo bi lan la? Lan mooy foo bi?
Non, mais il est faux parce que xam naa ne mi ngi nekk ak Amina sax, waaye New York sax ñi ngi wax ne mi ngi doxaan si suuf.
Bàyyi naa ko moom.
Ça veut dire que moom il est faux.
Mais bu doxaanee góor la, góor la, am na droit doxaan.
Kali, dama bàyyi lay
Mais non, dañu waxtaan.
Doy na waar man.
Mais même bu doxaanee, am na droit doxaan takk keneen, parce que est-ce que dafa signé ak Amina yor ki yaa doon sama soxna? Loolu y a pas de problème.
Yàlla baax na, ma li may wax.
Am na plein droit doxaan.
Kali, s'il te plaît, may ma yow Lay doo moom takk naa Amina.
Waaw.
Est-ce que bi mu takkee Amina ba tey mi ngi ko ni di wax ak yow?
Bi man si sama bopp ma dama ko bloqué, barki Yàlla.
Waaw, allo lay do tamit yaa xeeti mu la tamit nag ji doy na sëkk ngir Yàlla, bàyyi génn ci li nga nekk yaay booy. La page.
Waaw, ok, man dinaa la yónnee
Léegi léegi maa ngi lay xaar nga yónnee ma li nga may yónnee si WhatsApp. Wàccal nga yónnee ma ko.
Loolu.
Ok, thank you. Après nga jël coupe du monde de diamant. Après day am après day li mu def nii, après da si am médaille quoi. Sénégal, ah, Sénégal lañ nekk, ah, Sénégal sa ex copain. Mais fii ñaata man am naa sama ex gel. Koo fi gis góor am na ex gel. Mais bi ma takkee sama soxna, sama ex gel du dem di taxaw si ay réseau naan Kaliphone mi man la doxaanoon avant muy takk jabaram. Ban sens la am? Bu dee Kaliphone sax dafa takk jabar di doxaan, ki ngay doxaan du ñëw si réseau naan Kali am na jabar mais man lay doxaan, amul sens. Waxuma la koo xam ne balaa muy takk jabar la la doxaan. Amina mënu loolu si dara. Amina mën na dem si jëkkëram ne ko yow lu tax nga doon doxaan avant nga may takk? Lu mu ci mën? Lu mu ci mën? Amina sañ na jàkkaarloog jëkkëram ne ko yow balaa nga may takk da nga doon doxaan. Jëkkëram bu ko neexee mbéj ko ci loolu. Ban jigéen fii la jëkkëram takk te avant mu koy takk doxaanul beneen jigéen? Dañoo te dëgg, góor goo gis mu takk soxna, avant muy xamante ak yow am na beneen jigéen bu mu xamoon ba sekk ak moom sax. Loolu du débat, du lu ñuy bañ. Amul góor buy Taxawu Sénégal ne kii de sama soxna la, bi ma amee 0 ans ba 18 ans moom laa njëkk a xam rek, moom laa takk. Am na koo xam avant ngeen génn 2 mois, 3 mois ngeen bàyyante. Am na koo xam ne génn ngeen 5 ans ngeen bàyyante, nga takk keneen. Mais où est le mal? C'est pas interdit. Mais problème sénégalais, on ne peut pas vivre heureux ci jamono ji. La voix loo bëggoon dolli tey problème Aziz Dabala bi tey, yàlla nañ ci wax sax ñun.
Allo Kali.
La voix, yow rek la ñuy déglu.
Ah, doy na waar Kali, est-ce que yéen a ngi may dégg? Daa mel réseau bi dafa baaxoon. Allo.
Yow rek la ñuy déglu.
En tout cas man daal Kali, dama toll moment boo xam ne vraiment dama sax rus en tant que jigéen. Man yenn situation yi comprendre ma sénégalais, qu'est-ce qu'ils ont approuvé. Am na yoo xam ne nekk di defante di waxante jaru ko. Man su ma doon femme bi, du ma tudd sax turam, du ma ko sax wax. Séq naa ak moom, xamante nañ, passé nañ, jeex na. Même bu dee wax bu na xam na ko. Man daal man comprendre ma Sénégal man vraiment. Am na des fois fooy toll da nga yaakaar ne yow yaa ngi suturaal sa bopp, fekk yow yaa ngi xaawi sa sutura, parce que Nit di loo xam, loo mën, loo def, loo am nga yóbbu ko ci internet bi. Am na yoo xam ne rafetul, jaru ko. Sutura nit danga koy am, bëgg sa sutura bopp, bëgg sa personnalité ak dignité, muy góor muy jigéen. Mais man lu ma xam ma wax, lu ma mën ma wax, lu ma mën ma def. Moo tax it lu mu wenn yëpp nit ñi di ko am muy weeru. Nit da ngay am sutura sa bopp, parce que am na ñu fi am lu dul jeex, duñu weer seen bopp, duñu wax li ñu am. Ana Kumba Gawlo bi nga affiché léegi, nan la du jeex, macha Allah, doo ko gis muy wanewu. Ana Youssou Ndour, ana keneen ak keneen. Boo bëggee sutura da ngay nëbb li nga am, muy lu bon muy lu baax. Mais xaawi sa sutura ne ci réseaux sociaux yi, loo xam wax, loo mën wax, loo mën def, jigéen ak góor. Man daal dama yaakaar ni Sénégal xanaa dañoo tool waa tooñ wàllu yow, très sincèrement. Sali daal man loolu laa amoon lu may wax. Man daal dama am dépassement daal vraiment. Suñ mbokku jigéen nañ xoolaat suñ bopp, àdduna amul solo te loo gis dafa kat te internet bi lu fi dugg dootul génn.
D'accord, merci. Donc yaay Amina Poté dafa bëgg wax, def na demande, moom laa bëgg a jël. Merci la voix. Donc na yaay Amina Poté, bu dee mu ngi ñuy dégg, na def man la.